Te Jàmbaar dafa indi bëgg indi benn vision bi nga xamante ni tey mbëri war nañ mën a def benn documentaire en français moom sous-titrage en anglais. Mu dugg ay Netflix, pourquoi pas. C'est de grands champions. Loolu sport fa la war a toll. Mbëri il faut que ñu comprendre ko noonu.
Dëgg la.
Lu tax tey may wax loolu ci Lañang, parce que dafa am ouverture d'esprit. Waxuma ay as c'est la famille. Wax dëgg yàlla moom suñu grand la, dafa bokk ci liggéey bi fi jàpp. Li may wax à chaque fois, nit ñi il faut que ñuy def la part des choses. Gis nga dafa am ñaar yu am, muy far ak par parloo. Et c'est différent. Tey Lamine miy toog dina romb ñaari xale di dóorante, mu am comme ci faral. Àdduna nit moo mel noonu. Di nga report ay reporter dañuy faral ay mbër. Par parloo mooy tey Franc ak Eumeu Sène di daje, man may def li tax wala may jéem a def li tax Franc di am ascendant ci Eumeu Sène. Comprendre nga? Ci communiquer ci ay entraînement Eumeu Sène, di wax ci leneen wala di dugg ci li nga xamante ni yoonu promoteur nekku si. Loolu Jàmbaar mus see dox te du ci mus a dox.
Dëgg la.
Loolu nag wutalu mu ko seede. Yàlla rek laay bàyyi mu seedeel ñu ko, ndax dañ naan nag wa kafa billahi shahida. Am na loo xamante ne tey Jàmbaar xalaatu koo def. Te Lañang moom comprendre na loolu. Wax dëgg yàlla xam na ko bu baax, Eumeu Sène miy toog xam na ko. Nekkuñu sax ci genre considération yooyu. Dañuy tëgg làmb organiser, taxaw ci ginnaaw xool li ñu def. Làmb ji bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune bi. Bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune. Mais aussi di nangul ne képp ku nga xamante ni wax nga, dañ la koy nangul, parce que aussi da ngay nekk ci sport, nit dina am combat, combat bi jeex, ay supporters wala ay nitam wax ay wax, loolu yow da nga ko war accepter. Ñëpp moo ñu tolloo degré de compréhension. Les gens ils parlent, ils sont en colère, dañuy wax li wax laa wax la le non, ñun on accepte. Parce que aussi nit waroo nekk waroo allergique à la critique. Boo nekkee ci dans un domaine public, il faut ngay nangu ñu lay critiquer. Si on critique le promoteur, waxal ko même si loo xamante ni sax amul, mais il faut l'accepter. Mais aussi il faut aussi dire aux gens que ni làmb mu am fu mu toll, liggéey la. Muy Franc di Eumeu Sène, dama am satisfaction à 100 %, 1000 % ci combat bu ñu livré vraiment à tous les niveaux. Au niveau de la préparation ci combat bu ñu livré. Li ñu fa wane, li ma waxoon ci documentaire bi, jom fulla ak ngaar mi moo feeñ ci làmb ji. Yàlla mi yor ndam nag moo ko jox Franc, di wax ne Eumeu Sène comme li ñuy wax mi ngi fi, carrière mi ngi suñu kanam, après on verra.
Da nga pare ngir joxaat ñoom ñaar ku nekk combat wala?
Non, loolu xam nga yeneen débat la. Mais comme je dis, am naa satisfaction à 1000 % ci ñoom.
Macha Allah.
Jàmbaar exclurul wutal leen ay combat. Bu ñu waxtaanee seen staff, bu ñu ko nangoo, Jàmbaar exclure wutal leen ay, parce que tamit gis nga góor-góor rek ngay doon. Da ngay liggéey ak mbër kontaan ci moom. Wax dëgg yàlla amaat yéene tëggu ko. Bu ko yàlla dogalee, les conditions ñu réunir, pourquoi pas nga jéem a organiser le prochain combat de Franc ou bien le prochain combat wala les deux à la fois nga boole ko ci sa saison 2025 2026.
Dogalee.
Yàlla na loolu am.
Dev, joxal ma Dev.
Yooyu tamit, est-ce que yaa ngi si tànk?
Xaar xaar père, xaar père, xaar père, jàpp ci rek, yow dina ñëw.
Non, kii waxoon na ba pare, dafa war a noppi ñu wax. Waxoon nga.
Père.
Dag maa war a bàyyi ma wax.
Père, xaar.
Non, bul yàq sama affaire.
Non père, jàpp ci rek père.
Ci Lanjang mii laa bëgg a wax.
Père, wuy ma père, dina ci Wala di nga ñëw.
Li ma bëgg a wax ci Lanjang mooy Pikine nga ma dëkk, dama ko fa xam bu baax a baax. Lanjang mii waxuma sax Eumeu Sène, mais Pikine bu gisee ñaari xale yoo xamante ni coowoo am na seen diggante wala loo xamante ni lu ñagas la, wallaahi bu ko yëgee day sol dàllam dem dox ko ba mu sedd. Man magu Pikine laa. Lanjang loo xamante ni man bëgg naa ko Pikine, su ma ko waxee pour affaire Eumeu Sène day sol dàllam dem doxi ko.
Mu dox ko. Waaw.
Kii c'est un grand monsieur.
Jërëjëf.
Suñu toogee fii Mansour Ba wax ci moom ay qualité, ma dëkk Pikine, xam ko, yar ko, ndax moom attention jógul di topp mbër, dafa yor métier am, liggéey di dundee.
Di mbokkam. Si xam naa. Xam naa loolu.
Kon suñu waxee ci moom te man jëluma kàddu confirmer loolu, day nuru leneen.
Dëgg la.
Demal nga yeggal sa laaj.
Waaw Mansour, par rapport ak question bu kii posé Babacar, est-ce que yaa ngi si tànk yooyu? Est-ce que commencé nga négocier?
Est-ce que dox bi?
Yaa ngi si tànk négocier ak combat la, bul dagg, bul ma Voilà, est-ce que commencé négociation moom ak Franc en coulisses quoi?
Ba xam mi ngi dox quoi la. Ak Eumeu Sène yëpp.
Waaw, pour être franc nag, wax dëgg yàlla ñun on attendait le dernier face to face pour am ci yu ñu dugg, mais n'empêche promoteur di nga sonde tâter le pouls un peu, xool les potentiels adversaires des lutteurs, xool seen i entourage, ji ma waxtaan ak ñoom, te wax dëgg yàlla Jàmbaar mi ngi ci quoi.
Pour Franc wala pour Eumeu Sène?
Waaw, pour yeneen mbër ak yeneen mbër.
Ah, danaa ci ñëwaat léegi. Dev.
Maa ngi lay ziar, bisimilah, macha Allah.
Waaw, bisimilah, macha Allah, di la nuyu bu baax. Xaar bi yàgg na.
Xaar bi yàgg na kay. Baal ñu, baal ñu, baal ñu, kàddu gaa ngi noonu, waxal lu la neex.
Voilà, est-ce que taxaw bi moo gën wala ma toog?
Defal lu la neex yow daal.
Mun nga toog moom.
Bu dee da ngaa gëmment, mën ngaa jóg taxaw.
Waaw, baax nañ taxaw comme ça mu gën a leer si ñëpp. Di nuyu ñaari champion assistance bi.
Waaw.
Ñun nuyu teg si loxo ñaari père, père Fall ak père Mansour. Di nuyu diaspora bi yëpp, ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Lutte TV. Damay ñëw ci Eumeu Sène d'abord. Eumeu Sène, li ma la bëgg a laaj mooy su démb doon tey, est-ce que di nga jël combat bi nii? Ndax sa combat ak Zarko sore woon na.
Waaw.
Négociation yi sore woon na. Te amateur yi ba dañu jàppoon ne Zarko moo gën a jàppandi, parce que Père Mansour dafa wax lu am solo léegi nii, ne problème âge dafa xaw a feeñ ci combat bi. Ndax gënul woon nga commencé ci Zarko après ñëw fii? Est-ce que tamit maanaam affaire guerrier dugalul ci combat bi? Daan na waa Pikine, man tamit foog ma jël ko. Loolu mooy sama laaj bu njëkk.
Loolu mooy première question.
Bu dee mu doon théâtre sax dama koy jël. Waaw, parce que li ma gëm la. Waaw, dama gëm ni amul mbër buy takk ngem fii te mënu mën a daan.
Nga nekk mbëru tànk, ñu gis ci biir combat benn yoon nga ko dóor tànk, mais li ngeen bëri yëpp bëri loxo la. Lan moo tax la sa mënin defoo ko wala daf la ko mayul?
Non non, du loolu. Combat bi moo demee nii rek nga lu naan boo waree daan rek cuune ngay doon. Te tamit aussi man champion laa doon bëre sànq bi léegi maa leen ko wax. Mbër laa doon bëre, champion la. Waaw, technicien la, champion la, am na jaar-jaar ci làmb.
Mais est-ce que xamoon nga Franc, Eumeu Sène bi ngay jël Franc, est-ce que xamoon nga ko bu baax a baax a baax
Bu baax a baax a baax, amul mbër muy bëre tudd ma la xam, xam naa ko bu baax.
avant combat bi di taxaw nga ko gëstu?
Buñ doxaatee suñ combat ma jël ko. Yàlla xam, yàlla mu tiim xam na loolu. Du ma sax is du ma sax du ma reer sax reer na bëgg.
Mais la moo la changé loo avis?
Kon ne
Na nga ne woon dootoo bëree ak doo bëre ak moom. Nga dem ba si biir nga nangu ko.
Waa non, dafa dem ba nekk demande sociale, ñëpp ko bëggoon.
La moo tax nga changé avis boobu? Ah, sa combat kon demande sociale ak Franc.
Waaw, absolument.
Aywa dem docteur,
Lan moo la lan? Balaa may ñëw ci Franc, mooy sama laaj bu mujj. Xaw ma ndax mën nañ jëm fan lañ jëm ak yu demee noonu, wala ñu bàyyi ko ci kanam.
demal, demal, laajal lu
Demal.
Non, allez-y, allez-y.
la neex dem.
Waaw, parce que dañ seetaan Lañang mu ne instant dafa mel ni seen buntu da ngeen ko ibbi quoi.
Yow.
Mu tudd ay boy yoo nga xamante ni fu mu toll nii dañoo xew. Ndax Zarko fu mu toll nii da nga koy jël, ñu ngi tudd ay Alioune Seye, dem na sax ba tudd ki nga xam lan maa lay nuyu, ah, dem na ba tudd sax Ada Fass.
Waaw.
Ndax fu mu toll nii da nga ibbi say buntu pour xale yooyu noonu, pour comme ça nga préparer sa avenir?
Làmb moo demee noonu. Làmb da ngay bërëg say morom, bërëg say mag, bërëg say rak. Waaw, toujours su loolu la.
Lu tax nga tardé keroog ngeen am ay jafe-jafe dugg ci buntu bi? Gis nañ sa cumikaay dafa mel ni maanaam dañu doon accéléré benn moment. Maanaam li nga waroon def ci cumikaay, maanaam ci débat bi defoo jour
Waaw, combat yi moom ah. Non, parce que awma sax temps, parce que nu mu ñëwee rek dama tombé presque deuxième combat bi ñëw. Parce que man teel naa ñëw, mais dañ ma téye ci bunt bi. Man def naa près une heure, une heure et quelque ci.
est-ce que loolu seen faute la wala faute CNG la?
Non, parce que tamit aussi damay jàpp ni bon ci organisation bi mën na ci nekk tamit aussi. Parce que man même mbër yi may bàkkul dugguñu. Sama gaale ji bëri dugguñu. Ñu war a toog sama cumakaay ñu bëri dugguñu. Te tamit aussi mënu ma nekk di régler loo man dem naa ba tribune di régler ay problème, di woo sama yenn boo dem naa ba tribune di woo di wax ak gémi pour ñu bàyyi gars yi ñu dugg quoi. Ba pare aw ma temps. Ba may ngem boog ni arbitre sifflé def ñaari avertissement mu des benn mu nga ñàkk sa comme mu ne doo comprendre quoi. Dama affaire yi bitir yi mu dem sànni yëpp ci la bokk. Mais teel naa ñëw, mais te ma yàggee ci biir làmb ci kii bi quoi waaye.
Mais xanaa loolu yow waxtaanoo ci ak sa staff, parce que mbër bu nekk per pas la, su ma juumul 15 personnes lañ lay may ak sa manager ak sa entraîneur, muy 17.
Waaw. Waaw, xam nga règlement bi dafa wax ni mbër mi may nañ ko 15 personnes plus entraîneur ak manager.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey boo ñëwee di dugg ci làmb ji, su 15 yi xësee dugg, bu njëkk ba boo ëppalee dañ la koy bindal billet loge.
Voilà.
Léegi dañ ni kooku loolu amatul. 15 mooy dugg tout court.
Ok.
Amul dara loo ci mën a yokk lu tax. Loolu nag toujours manager bi war na ci rey boppam. Parce que mbër mi bu xësee ngembu, am na loo xam ne mënulatu ko boppam.
Waaw, léegi li ma ko bëgg, li ma ko bëggoon a laaj mooy li ma ko
Staff bi ñoom ñooy waxtaan. Eumeu Sène 15 personnes lañ ko may, 15 personnes tout court.
Non, ñu suñ 15 tout suñ 15.
Ah waaw.
15 personnes rek nga andi woon sëriñ seeg kii yëpp ci lañ bokk.
Waaw, parce que ñun organiser wu nañ quoi, parce que tamit duñu écurie bu ndaw quoi, écurie bu mag lañ.
Waaw, je sais.
Xëy na ñoom ñoo ba ay nit yu ñu warul bàyyi wala ñoo def seen calcul boo xam ne diw dugg na, diw ñëw.
Loolu nag waa beneen affaire la.
Man ñi ma war a dugal ñu ngi sol ay blouson, ñu ngi sol seen affaire taxaw.
Loolu beneen affaire la.
Mais ñoom dañoo juum juum boo xam ne ñun après en fait duñu comprendre.
Ñan ñoo jum CNG bi wala
Non, mooy takk der yi fa nekkoon gars yi, mais tamit aussi war nañ leen a gën a mën a xamal. Faruñu fenn nag. Xëy na làmb moo demee dañ bëgg a defar.
si.
Parce que ñun mental boobu lañ dañuy xalaat du rafet ba leen di ñëw. Mais tamit aussi buñ ñëwee nañ ñu sol ay blouson, ñu xam ne ñii ñooy mbër yi, ñii ñoo yor cumukaayam, war nañu mën a compter. Mais diw dugg na ñaar, bàyyi nañ nangam, bàyyi nañ nangam. En fait man dama dem ba fu ma toog dama ñaxoon, mais damaa dem ba wow koŋ, dama dem ba géey, dañ maa téye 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 ba dama mujj sax jaxasoo. Dama mujj ñëw gisoo sama tuus amul sax ay mbër. Ok, te dama ñëw rek dama dugg rek awma temps, dama bàkku rek Ayca, ñu commencé may siffler pour ma ñëw. Ñu may taxee sama kii yëg, dama jaxase lépp. Waaw, mais tam aussi amul problème, lépp loo gis ak njàngat la quoi. Ci waa CNG boo gisee lañ jàng biir lettre bi, gars ñi yaakaar ne ay recours la. Defuñu recours. Franc daf ma daan, dañoo bëri mu daan ma ci sport, ñu ay sportif la.
Recours ak réclamation.
Merci, réclamation dañ ko réclamer pour wax ko ñun lii ak lii ak lii ak lii ak lii ci làmb ju waral lii.
Ok.
Te ba tamit aussi ba ñu wooyee président CNG bi, leeral nañu ko, leeral na la ñang ba après ñu waxtaan nañ toujours si loolu la quoi, waaw. Pour gars yi xamee ko noonu quoi.
Pare woon naa de question cokkaas, ndax yaa dàq bëri Sénégal ba léegi?
Loolu dafa am, loolu àdduna xam nañ ko, loolu kay jarut a wax sax waaye.
Franc, ñu ngi lay nuyu bu baax, champion ba yaa ngi ci jàmm, di la féliciter, di la encourager. Franc, dama seetlu ne sa ñetti combat yi passé yëpp da ngay jël ay coups quoi, c'est-à-dire bi ngay bëri ki nga xam mooy Bombardier, dafa la xaañ nga reculer, mel ni lu ko faax wër ko, ñu pare foofu yokk Ama.